Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la tatagal, di la dalal ci sa xadara baay Sëriñ Mouhamadou Mbacke Diallo, saaxibu Touba Saïd, saaxibu Rawdatul Jinaan, al aarif billah, attaqiyu, alwariu, al qutbu zamani. Nafaana Allahu bi barakatihi, zaadahu Allahu nuuran fi qabrihi, bi jaahi xabibihi sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa jaahi xabibihi cheikhana Ahmad ibnu Muhammad Salim Tijaani radiyallahu taala anhu. Waaw, sëñ bi, di la nuyu waat.
Allo, allo.
Yàlla def na, commencé neen depuis boori 1 heure. Ñu ngi doon xaarandeku nag pour nga agsi, ñu commencé sa kanam, waaye xam neen ne yitte yi dafa bari, xam neen ci yitte yi ngeen nekk. Loolu moo tax Loolu moo tax ñu commencé, ndax xam neen ne boo joxee sa kàddu, fokk rek di nga ko def. Xam neen yow yaay kan. Di kontaan ci toog bi nga toog ak ñun, di la wàccee nag ci sa maqaamam baay mi nga xam ne moo taal lii. Kon bët buñ lay xoolee mooy sa baay. Ñu ciy santaat Yàlla bu baax a baax, di ngëneel gu rëy, di xewal gu rëy ci Gambia, bu fekkee xam nañu ko. Al waladu sirru abihi, ñu ne doom ja mooy baay ja, wala doom ja mooy mbóoti baay ja. Ndax dafa mel ni yow mu jël ndox rek sotti ci ndox, yépp rek ndox la. Ñu kontaan ci bu baax a baax. Ci bëccëg bi rek maa ngi yónnee sëñ bi message di ko wax ne leen daan taxawee te muy cëri Jóob Kunda, danañ ko taxawee tey insha Allahu taala, ndax bëgguñu def leen loo xam ne yëgu ko, donte joxe woon na ndigal la bu yàgg, waaye nag borom kilifa fokk rek nga jëf-jëf yi ko am kilifa. Loolu moo tax mu yónnee ko message bi, mu defal ñu ci ñaan. Bu yàggut nag wax naa ak moom ci oyofam, ci mbaaxam, comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp. Mu ne maa ngi ñaanal daayra bi, waaye maa ngi sàkku ñaan tamit ci daayra bi. Te nag ma zilna nad'u Allahu lahu an yutila umrah. Mosuñoo dëñ di ko ñaanal Yàlla pour mu bàyyil ñu ko fi, mu ñuy teete.
Ndax Alhaaji Amady Diallo mooy rek sëñ Modou Mbacke Diallo. Xaqiqatan nag laa wax, waxuma la ci deret kese, waaye min jihati tiini wa diini, ci deret ak pas-pas ak lépp. Mu nekk na koo xam ne ku dégg jamono la. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala am dafay wax ni nit ku ne dundal sa jamono, ndax sa jamono mën a yomb ci yow. Ndax ak diinu wa dunya lañ wax, diina ak jamono. Boo fekkee ci sa jamono ñépp di sol tubéy, solal tubéy. Boo solee leneen nag yaa tooñ sa bopp. Waaye ñu dëppook jamono moom ñu ngaa dem. Xalifa bi nag ku dëppook jamono la, macha Allah. Moo tax nag sëñ bi dafa am jamonoom, xalifa bi am jamonoom. Moo tax ñu bari dañoo réer foofu, foog ne sëñ Modou Mbacke Diallo radiyallahu taala anhu lam doon dund ci zahir, xalifa bi moom la war a dund ci zahir. Déedéet, xaqiqatan moom la, waaye nag zahir ba nag waaw, kooku moom comme ni nga ko doon waxee rek, sëñ bi rek la. Waaw, kon àdduna day dox, ngi dox nag, doxal ànd ak moom te bañ mu yilif la. Fexeel ba yilif ko te bañ mu yilif la. Lii rekk la. Te loolu Cheikh daf ñu ko jàngal, ndax Cheikh ku dégg jamono la. Kon ñu ngi lay dalal bu baax sëñ bi, di la laaj ci jàmm yaram, di ñaan Yàlla. Waaye jotaay bi Yàlla nañ ci dem ba 100 at yépp ñuy bokk ak yow jotaay bi. Yàlla mën na ko, na ko Yàlla def, munta ñàkk. Ndax sëñ Modou Mbacke Diallo radiyallahu taala anhu, ku nekk xam na ko ak waa Gàmbi, seede seede yu wér. Te nitu Yàlla moom damay wax ne la muy fowee sax dëgg la, te du fo, mais waxin la. Ñëw na rek, fàkk na, dem na, nga ñëw sanc. Nii rek laa ko gisee man, te foog naa ñëpp noonu lañ ko gisee. La Baye Amady waxoon, yal na ko fi Yàlla yàggal, ne sëñ bi faju si wut, faju si wut de. Waaw, moom faju si wut, dafa defar si. Te wax na dëgg, wax na dëgg, ndaxte nitu Yàlla jàpp ak bësi la, foo ko teg rek boo ko yëkkatee am ñu mu fa bàyyi, te bàyyi na fi lim fi bàyyi. Sant Yàlla. Te leeram ci fii Gambie kenn xamul fu mu yem, kenn xamu ko. Moo tax nag waxtu bu ne da nga gis ku ne pël ci Gambien yi ne Touba seet laa jëm, parce que Gambie ci may gi la bokk, amul weerante la chakka fii, ci may gi la bokk, parce que ba muy liggéey la muy liggéey, ñëw na fii, am na fi 4 weer, ah macha Allah. Kon liggéeyam fii daf ci bokk. Ñoom nag dafa am ci lu ñuy dox, ci ndigal rek la ñuy dox. Kon li am solo mooy jëfee ndigal. Ndigalam loolu nag macha Allah ci leen nekk nii ba léegi. Benn affaire dafa am, taalibe wéyee ndigal rek moo koy jariñ, waaye dafa am lu sew lu fa nekk, te taalibe yu bari fa lañ yàqule.
Kooku dafa mat a xam. Lu sew lu fa ne mooy, gis nga bu ndigal jógee am fu mu jëm, moom ndigal loolu, bul xool fa ndigal la jëm, xoolal fi ndigal li jógee. Te taalibe yi bëri yàqule leen tey, loolu moo leen yàqal, parce que xamuñu ko. Ñaare bu ndigal jógee rek, fa mu jëm la ñuy xool. Mën nañoo yàqule nag bu leen Yàlla dimbalewul, ndax mën nañoo xeeb fa mu jëm, te buñ ko xeebee duñ jëfee ndigal, te ku jëfewul ndigal doo jëriñu. Taalibe yi ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel loolu. Moo tax ndigal bu jógee, xoolal fa mu jógee, waaye bul xool fa mu jëm. Boo koy xool rek am problème, boo koy xool am problème. Te loolu nag léegi dafa bëri ci ñun, dafa bëri ci ñun. Moo tax yal na Yàlla musal ci yàqu ak yàqule ak yàq. Sëñ bi daal kontaan. Boobu ba léegi nag, gannaaw def neen ay dog, loolu leen ubbee jotaay bi, comme ni ko yonent bi waxee rek, ñu jaaraat ci pour nga xam ko, parce que loo war a xam la. Gannaaw bu ñu jullee ci yonent bi, jàng nañ Fatiha, def istixfaar 100 yoon, def benn salaatul fatih, def tamit ñaanu googu nga xam ne moom la yonent bi santaane woon, ñu ñaan ko ci bis bi, mooy allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, wala allahuma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kooku ñaari riwaaya la, waaye boo ci def baax na. Def nañ ko 70 yoon, ngir ñaan Yàlla mu defal ñu aafiya, ndax Yàlla kum defal aafiya rek sa lépp baax. Ñaanal neen tamit kër gi, ñaanal neen suñ bopp, ñaanal neen tamit mbokki taalibe yi ne ci biti, ñaanal neen jullit ñëpp, borom kër gi ñaanal neen ko, ndax lii bu fii am ba léegi ci ñaata at moom la mu dem nag. Comme li may wax rek, Idi nag, macha Allah, waa kër gi Jóob Kunda ñëpp jàpp ci. Jóob Kunda amuñ seen fay, ñoom lañ jagleel bis bi sëñ bi, amuñ seen fay, Yàlla rek a leen mën a fay. Waaye lépp nag mu ngi jóge ci kan? Ki nga xam ne mooy kilifa gi, Pa MS Diop. Yàlla na ko Yàlla yërëm, na ko Yàlla yërëm, na ko Yàlla yërëm. Di ñaan rek saraxam ak ñaanam yàgg ci loxo njaboot gi. Waaye lim leen bàyyee ñoom njaboot gi di Jóob Kunda, waxtu wu ne ñu ngi koy gën a yeesal. Wàññiwuñu, dañoo yokk. Waaw, wàññiwuñu, dañoo yokk. Ñoom njaboot gi yëpp nag, kenn ku ne bu bis bi jotee dinga ci def sa alal, def ci sa lépp, ak loo sori sori di nga def. Macha Allah, kooku sant Yàlla, ndaxte bis bi bis bu rëy la. Wax nañ ko ci gannaaw, wan leen ne bis bi bis bu rëy la, ndax bis boo xam ne malaaka yi ñoo ñuy gane si, wax dëgg Yàlla, ñëw jël ci mbooleem luñ fi def, yóbbul ko Borom bi subhaanahu wa taala. Wax dëgg Yàlla, loolu am na solo lool. Moo tax bis bi kenn waru ko neenal, kenn waru ko neenal, sëñ bi. Di ñaan Yàlla rek, incha Allah, lépp rek ñu def ko ci jàmm. Su ko defee, sëñ bi, dinañ la jébbal micro bi. Lii dañ la doon dalal rek, wax la liñ fi sonn def. Lu ci yàqu rek ci man la, waaye lu ci baax rek ci Borom bi subhaanahu wa taala la. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu, wa ilayka al microphone.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di kontaan rek, di waxit wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di bég rek, di sant rek ci jëmm yu sell yu tedd yi, yore calmaay zahir yi nga xamante ne nii leer na lool, ñu fekk leen fi di leen màggal kéem dayo.
Màggaay bi leen Yàlla màggalee, ndax réer nañu ko, réeree ko. Waaye ci biir màggal gi ñu leen di màggal, di ñaan suñu borom mu xamal ñu ko. Di kontaan bu baax, di nuyu xadra bi yëpp, di bég ci suñ xol ak ci suñ xel, ndax mbégte ci suñ xol ak ci suñ xel Yàlla ser na ak jëmmi yonent bi. Moo tax may laaj Cheikh Idrissa, kañ ngeen màggal bis bi ak nu ngeen koy màggalee, ngir bëgg koo bokk ak yéen. Mbégte rek la ak cant yi rek la. Te it sa kàddu yi dafa sell, dafa set, dafa rafet. Ñëw ci xadra bi, gisee jëmm yi rek, ku nekk nga xool ko mu xool la rek, Yàlla ser na ak jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doy na ci màggal guddi gi. Jaam xam ko nag yombut, ndax Yàlla moom Yàlla la, te nit du yàgg ba mu nekk Yàlla lu dul mu jublu Yàlla, Yàlla def ko muy Yàlla. Te Yàlla ni muy defee jaam muy Yàlla coobareem la, waaye du jaamu jaam. Coobareem nag amul dayo. Di ndokkele bu baax a baax a baax waa kër gi nga xam ne ñoom la Yàlla jagleel bis bii, bis boo xam ne ñëpp ñi Yàlla yéene tawféex dañ koy màggal ci buqaa yi, waaye Yàlla jagleel ko Gàmbi fii ci kër Alaaji MS Diop. Loolu yomb de, waaye nag nit damay wax waxtu wu nekk, nit danañ ne diw de warta am nangam, waaye Yàlla du jox nit lu mu warta am nag moom. Kon nit moo yelloo juum, moo saxoo juum, moo nekk si njuumte, waaye Yàlla mësta nekk si njuumte. Te it liñ am dëgg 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 seen yitte bokk na ci li leen ko may, ndax ci góor ga yal na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, ndax ku jara ñaanal Yàlla mu yokkal ko ay leeram, waaye ku jara ñaan Yàlla mu taas la ci barkeem la, ndax ku amul barke mënta am lii gannaawam. Ndax nit moom booy dund mën nañ laa ragal, wala boo teewee mën nañ laa ragal, ngay santaane ñuy def. Nit nag lim ragal ak lim rus ñoo yem. Li nga ragal ne ragal la tax ma def ko, wala dama rus diw moo tax ma def ko, ñaar yu benn bi rek la, dañ koy tudd rek, waaye ragal ak rus benn la. Waaye nag ku fàddu muy benn nga tukki wala nga génn àddina, buñ la ragaloon it ñi la ragaloon dañuy mujj am fit. Waaye nag lii mooy radiyallahu anhu wa radduhu anhu, ngërmande Yàlla lii la. Kër gi Yàlla defal na leen loo xam ne ci seen yitte, waaye it ci coobare Yàlla, ci coobare Yàlla it, ndax jaam topp na mbir ba xëy yëgut lum ci am, wala foogul ne am na ca dara, ndax li ko Yàlla nëbbu. Waaye nag jaamit yëngatu na ci mbir tuuti rek, Yàlla ubbi buntu yi. Këla bu mu foog ne jàmbaar la, kii bu mu foog ne yambar la. Waaye nag li Yàlla dencal kii ak li Yàlla jox kii yëpp ngëm Yàlla rek mooy tax jaam bi mën koo dékku, ànd ca nangu. Te Yàlla képp ku nangu ay dogalam mu dogal la tool, te bu la dogalee tool moo koy bay. Yàlla de daa toj kaas bii, ab jaam jóg di ñaxtu ji kaas bi mu toj. Jaam booba di ñaxtu ji kaas bi de moomutoon kaas bi Yàlla toj, waaye Yàlla dana toj ay kaasam ba moom dootu gis fu mu naanee. Moo tax mbiram Yàlla duñ ko ñaxtu, wala boo ku koy ñaxtu dangay wax wala nga def la góor gu baax nga waxoon, ashku ilallahi xaajan man siwaa yallaahu yallaahu. Nitu Yàlla yi lenn lañ, benn lañ. Nitu Yàlla yi lenn lañ, benn lañ. Waxoon naa yàgg na ci kër ga Badara nekkoon ca taliba fële, ma ne fokk ñu yaatal yëf yi. Niñ koy yaatalee am na ñoo xam ne fokk ñu jëli leen, fokk ñu jëli leen. Duut ne ñoom ay yambar lañ de, ndax buñ leen jëliwut ñun buñ tagee ku ñuy jëli.
Te nag yoon waa ngi nii, yoon waa ngi nii, ba nga xam ne yoon waa ngi nii, gëmmentu ak réer mën na laa dikkal ba nga mujj, wala coono yokkat loola, wala seytaane mën la ba nga tardé. Te ku tardé ku ne soxla nga ñu jëli la. Yegg yombut, yegg heure bu amee Yàlla la, waaye jaam rek mënta dem ba yegg.
Te bakkan ne
Mukk, du mën a ne. Te ku yàqu yii rek la yàqal, benn rek la, mooy sa bakken bii, mooy sa seytaane, mooy sa àddina. Ndax bakken bi li ko neex ci la lay xëcc jëmale la ci. Te bakken bi dafa am kum dëkkal, te mooy ruuxu gi. Ruuxu gi am lu muy laaj di xëcc, bakken bi am lu muy laaj di xëcc, ñuy xëccoo. Maa ngi jéggalu sax bu baax, ndax sa waxtaan wi moo ma yéege ba ma fàttee jottali nuyoo xalifatul azam Sëriñ Imaam El Hadj Ahmad, Yàlla na fi yàgg te wér, Ibnu Mawlaana Sëriñ Modou Mbacke Diallo mii suñu bàyyi. Ndax li may yàgg di wax, moom bu ñàkk bàyyi amee, moom moo ñàkk bàyyi, waaye ñun ñàkkuñ bàyyi, jooyuñ bàyyi. Te it sagaleewut ñu lu gën a rëy, joxut ñu it lu gën a rëy, teg tànkam bi fi bàyyam tegoon tànkam bi. Lum ñu mënoon a sédd ak lu mënoon a am di ko tiitaroo te tegutoon baayam fi baayam tegoon tànkam bii, kon ñun buñ génnee duñ siggi. Ndax am na ko sa kilifa bu fekkee dafa jub, sa dëng du feeñ yow mi ko topp, te fekk njubam gi kat moo réeral bët yi ba yow nit ñi gisuñ sa ndëng, moo laabal lépp. Te nag ngëm ko lu yomb la de, ndax Yàlla kat buur la boo xam ne moom mi def lii. Xoolal Mawlaana Serigne Modou Mbacke Diallo radiyallahu taala daan na ñëw fii ci réew Gàmbi ci lu dul 4 weer yooyu nga xam ne ñëw na fii ci nattub Yàlla ak liggéeyal Yàlla ak ndigalal Yàlla. Daan na fi ñëw booba ci jamono mu nekkee ndaw, ku fi miin la. Waaye xoolal Yàlla ni mu organisé mbir mi, di ko windeel, di ko windeel, di ko windeel ba xadraam tey fii Diba Kunda. Kon fam jaaroon yëpp jëmut fa woon. Li nga wax léegi, ndigal li bu jógee, buñ xool ci fi mu jëm, nañ xool fi mu jëm, fi mu jógee. Ndax oto bi jóge na fii Diba Kunda, nga naan oto bi, ah, oto bi de moom fële la jëm. Fa mu jëm kumpa la, sirru la, parce que sirru bi nu muy gën a yàggee ngay gën a xam maada araada Allahu bi hada masalan. Moo tax Yàlla ñu Yàlla dimbale. Fu ñu toll nañu ñaan dimbalal Yàlla, tey tudd Yàlla lu bari di ci sax, ndax tudd Yàlla dana dimbale jaam bu ne. Nañ xool Mawlaana Sëriñ Moodu Mbàkke Jàllo radiyallahu taala anhu, maanaam dundam ak dundinam. Bu boobaa ñu xam ñun ñi ko topp lan lañ ko toppee, ñun ñi koy roy lan lañ roy ci moom. Moom du wut Yàlla de, waaye Yàlla daf koo xëcc ci jëmmam ji ba neexut a xàmmeeg Yàlla. Lan moo ko ko may? Li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon, jaam bi du dëñ di nekk di jublu Yàlla ba mujj loxoom yi mu doon laalee di Yàlla, ay bëtam di Yàlla, ay tànkam di Yàlla, mboolemi cëram Yàlla def ko muy Yàlla. Lu ko ko may? Labal boppam ci Yàlla ak sax ci jublu Yàlla. Yàlla ba àdduna sosoo ba tey, loo mën a gis di ko yéem, loo mën a gis di ko yéem, bu la dara tiital, lu la mën a tiital, amul kenn ku njëkk ak ci ñu mujj ku am ci banque Yàlla yi loo xam ne dafay ñëw xëcc ku ko neex, tibbal ko ci lu ko neex, jox ko ko mu dem fu ko neex. Amul ci ñu njëkk ak ñu mujj. Amut, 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 bul ko gëm. Dafa am yoo xam ne Yàlla daf koo xëccal boppam. Danay wax ne man du may weddi dara, waaye dafa am yoo xam ne Yàlla daf ko dàqal boppam. Lu Yàlla dàq nag, Yàlla bu ne lam yëlit walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad, lam ci Yàlla ak li muy jëriñ si ñun du benn. Lam dafay dàq lu mëstuwoon a am te amul tey te du am suba bu ñu fi jógee. Lam loolu la ci Yàlla. Lam ci ñun nag liñ ci xam mooy li jigéen ñi takk. Kon dafa am yoo xam ne moomeelu Yàlla la. Ku ko bëgg moom da ngay jublu Yàlla rek. Moo tax sëriñ bi daan wax genn kàddu, Da daan wax ne lu nit di wut amoo ko, Yàlla nga amagut.